Miroir régional daf ñuy yóbbu ci fa nga xam ne moom la ñuy woowee ci la Warxoox. Ci la Warxoox nag, bu leen ko déggee, xam ngeen ne ma nga ci diwaanu Jolof. Benn kuréel bu ñu dippee Jàppoo Liggéey, ñoom nag dañoo ànd ak seeni ñooñ tabax fa bërëbu liggéeyukaay boo xam ne nee nañ dina am 150 xëy wala boog mu ëpp ko, mu tàmbale ci wàllum liifantu gi ba ci sax ñaw ak itam loolu ñu naan cuub. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy liggéey foofu jàpp rek nañu ne saafara dina juddu, waaye terewul ba tey ña ngay tàllal loxo nguur ak Sénégal. Mamadou Moustapha Ndiaye ak Omar Ka la ñuy fekk ci diwaanu Jolof.
Ñi dafa yitte lool kuréel gii di Jàppoo Liggéey ci la. Ñoom nag, ci ndimbalul seenu partenaire, dañu tabax benn centre polyvalent lu tolloog ci 90 millions.
Mu ngi noonu, ñuy jéggalu bu baax a baax ci élément bi nga xam ne Mamadou Moustapha Ndiaye lañ ci doon àndal. Peut-être ñu dellu siwaat def taxaw seetlu, Cheikh Tidiane, ci li nga xam ne moom moo fi xew. Ay gox fu ci mel ni ci la Warxoox, askan wa ñoom ñoo taxaw utal seen bopp seenam xëy tabax. Dafay won rek entrepreneuriat ak tolluwaay bi. Gis nañu li xew, jeunes yi li tax ñuy jóge ci réew mi di dem, ñàkkum xëy la. Et parallèlement am na ñuy def ay jéego, mais quand même ça reste beaucoup à faire. Te loolu dafay def ñu dafa taxaw seetlu ci ñàkkum xëy mi am ci réew mi, jafe-jafe yi am ba ndaw yi di soobu ci gaal gi di wutali ba biti réew.
Waaw, mais te puis Fatim, man xam nga ñàkkum xëy bi ñuy wax sax, je pense que yeggul foofu parce que c'est vrai, moi non, am na, mais je pense que li gën a garaaw mooy surtout niveau de vie bi ñu nekkee ak cherté bi ñu nekkee. Parce que comme ni ñu ko waxee, am na ñoo xamee ni ñi ngi am nañ xëy, mais ñi ngi dem ci gaal yi. Mais problème mooy xëy bi ñuy amee fii, liñ ci suturloo moom moo doyul pour ñu mën a épanouir ci société bi ñu nekk. Mais bon, comme ni ñu ko waxee, nit warul yàkkamti. Am na yu ndaw yi liggéey, yenn xeetu liggéey yu ndaw yi, soo ci dem ndànk-ndànk, di dem ndànk-ndànk, kenn xamul, peut-être que bés dina ñëw, di nga ci mës a gis sa bopp, di nga ci mës a tekki. Te loolu franchement, je pense que ngay gis nit di jóge Dakar dem Espagne, coono bi ngay daj ci 8 jours yooyu balaa ngay yegg, coono boobu moom, je pense que dara jaru ko, dara dara jaru ko.
Ñuy jaajëfal bu baax Mamadou Moustapha Ndiaye, jaajëfal également Cheikh Tidiane ci parenthèse boobu. Tout de suite dañuy dalal Alhassane Ba ci politique.